Kaay leen ñu déglu murit bii nga xamante ni wax lu dul dëgg moom vraiment da cee aay. Li tax ma wax loolu mooy benn jour daf maa mës a waxal loo xamante ni du dëgg. Dafa waxoon ne man damay saaga sëriñam wala damay saaga sëriñ si, te wallaahi la azim ba fii may waxee ak yéen kenn mësta indi man fu la saaga génne sama làmmiñ. Waxuma la sëriñ bi de, waaye keneen ku dul sëriñ. Léegi nañ ko déglu ci kaawu Masseck bi, nee na lay jéem a tontu kii di Assane Mesere.
Dafa am ku ñuy wax Assane Mesere ci Solution TV. Dañ ma sànni benn vidéo am démb, ma déglu ko, wallahi sama bët yi dafa taa.
Kon ni man lañu laaj, man damay jàpp ni dañ ko tooñ, sama àtte man.
Sa gis-gis yow.
Waaw, ndax Masseck dafa nekk ci ab téléphone am, taal ab live am di wax ay waxam. Ay nit ñu fekk ko ca biir live ba di werante ak moom ak di saagante ak moom. Mais boo
Assane Mesere, nga baal ma nag, sama waay nga lool lool sax bàgg si, mais Assane, waxi naa fekk rek nga wax bii moom kenn du la ko baal, ndax benn nee nga xam, nee nga dangaa xam communication. Mais Assane, tey bu ma nit saaga woon ndey, man ma saaga sa ndey yow, est-ce que dina la neex? Déedéet. Deuxièmement bi, li tax kii saaga Masseck mii, Masseck soo duggee ci compte man danga fa fekk sama cinq wala six vidéo yoo xam ne daf ma wax lu ne, wax na ko ci man. Man nag du ma faral sax di wax ku nekk kasoo, parce que du ma ko yéene kenn. Mais Masseck bi tooñkat international la boo xam ne fii la nekk ci compte ci TikTok bi di taf mbindum Serigne Touba. La tax nit fekk ko fa saaga ko, day taf mbindum Serigne Touba ne kaay leen layal fen wii. Mbindum Serigne Touba la xam ne xasida yi, kooku boo saaga wut ndayam, boo ko gisoon danga koy. Assane, sama xol bi sax nga jóg bu ma waxee nii quoi. Assane, Masseck moo nekk tooñkat international boo xam ne bu xëyee newul ne xaala law, newul ne xaala rasul, alif laam miim ba minal jinnati wan naas ci mën na see wax bu dee am na xam-xam. Mais chaque jour su xëyee mbindum Sëñ Tuubaa lay taf ne kaay leen, kaay leen layal bokkaalekat bu mag bi. Kon bokkaalekat mooy kan? Yéefar ki gën a yées ci nit ñi. Yow nee nga Baay Faal nga, Masseck taf na Baay Faal yi, taf maam Seera Faal, taf sa sëriñ Sëñ Amdi Xadi, ne kii ab yéefar la. Lan moo tax waxoo si loolu? Ah, lam def ba kii saaga ko, bu ko gisoon da koy duma ya. Te yow bu fekkente nii nga bëgg àtte wax ji, yow man maa ngi lay bëgg a boole ci naa feq yi. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Assane, sa wax ji tegoo ko fudul sa bakkan, tegoo ko fenn fudul si sa bakkan. Ndaxte yow man bu ma saagoo ma saaga sa ndey du la neex, sàkkantuma ko toll ne Sëñ Tuubaa ci réew mi, nit toog bind jël di live. Te li gën a garaaw mooy Masseck bi mu live fee saaga saaga woowu noonu, bi mu defee 2 jours 3 jours gisul kenn réagir, daa tegaat live daan ne di live de direct nit ñi bu la neex mën naa la ko am, waaye mu ne yéen da ngeen di wax rek, man fii laa toog saaga ndey seen sëriñ te kenn si yéen waxu leen lu dul nekk si commentaire yi di saagante. De dellu si, da see dellu si waat, maanaam da see dellu si waat. Te tooñ mënut a paase jël mbindum Sëñ Tuubaa waxtu wu nekk nga ciy live te yow xamoo li sëñ bi wax. Nee nga Sëñ Tuubaa bokkaale kat, sëñ bi nga xam ne nee na fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yusrikum bika ahad. Ah, loolu yëpp Sëñ Tuubaa wax ko ne yow Yàlla yërëmal, jéggalal ñi nga xam ne danoo mel ne ñu lay moy wala ñu lay bokkaale, ñàkk laa xam kase, waaye xam na ne yow kenn bis mu tafat Sëñ Tuubaa di ci wax. Yow Assane, yaa naa fekk dëgg nag, sama waay nga nag, waaye naa fekk dëgg, waxi naa fekk rek nga fi wax. Bu ma saagoon ma saaga sa ndey du la neex.
Defe naa ñun ñëpp ñoo ko dégloondoo. Léegi man leen rek laa leen di bàyyiloo xel, mooy que ne ñoom ni ñu gaawee ci génne vidéo te moom nee na seetaan na live fu Masseck. Léegi man maa ngi leen di lancer défi, képp koo xamante ni dangaa indi fu Masseck saaga sëriñ bi comme ni ngeen ko waxee, wallahi lazim, kon ma wax ne Masseck moom moo tooñ, ma def ci vidéo. Waaye doo leen ko mës a indi. Problème bi depuis ba mu déparé ba léegi nii, ba fi may waxee ak yéen, jéem ngeen xool, ngeen gëstu, ngeen fu nekk ci ay vidéo, waaye mësoo leen gis, gisoo leen fenn fu Masseck saaga seen sëriñ, abadan amul. Kon yow maa ngi lay wax ne damaa siixloo jaar sax sa tur, maa ngi lay wax ne la nga bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyil wax lu dul dëgg, bàyyil wax lu dul dëgg. Nit toog bëccëg ba pare def vidéo di wax lu dul dëgg, loolu lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Mais nee nga dafay teg.
Di dajji seen mbindu sëriñ. Quoi, mais léegi sa mbindu sëriñ bu fekkee ne dafa sax ci lislaam, mais ngeen yéeg rek ngeen indil ko adil la, ngeen indil ko ay tegtal. Te beneen bi maa ngi la dégg nga naan day ñëw naan kaay leen ngeen leeral mbindum nàngam teg ci saaga, loolu amul. Moom kay Masseck li ma ko yàgg dégg muy wax njuumte yi sëriñ bi bind, kaay leen ngeen layal ko, loolu la. Léegi yow comme yow am nga xam-xam wala keneen ku nekk ci yéen ku am xam-xam ne yéeg rek ne ko bind bii nii bi mu ko bindee lii moom mooy tegtalam ci alxuraan, lii mooy tegtalam ci sunna. Su ko defee ngeen discuter ci xam naa ne boo leen ko indilee dalil bu wér ci alxuraan, dalil bu wér ci sunna, da koy jël. Ma jox leen ci misaal rek. Tey bu ñëwoon ne sëriñ bi dafa xaraamal lii di julli, ngeen ñëw ngeen indi bayit yi nga xamante ne sëriñ bi day wax ne dee leen julli, da ciy d'accord. Waaye nag sëriñ bi bu bindee ne moom du dee, te mu gis ne moom réalité wane na dee na, naka noonu tamit Yàlla wax na ne bépp bakkan day dee, mais tamit su boobaa yéen doo leen ko mën a layal. Lii moom mooy seen problème rek. Sëriñ bi li mu bind ne kaaba gi mi ngi fii, ne du dee, nosu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom, nangam nangam ak yeneen i bind yooyu noonu, te mënoo leen ko layal, moom moo indi problème. Loolu dong la. Te loolu noonu soo leen d'accordoon ne njuumte la, du doon problème. Waaye da ngeen di ñëw bëgg di ci sukkandiku pour réeral yeneen i nit. Loolu moom moo tax Masseck di am devoir pour taxaw pour leeral loolu noonu ne loolu wérut. Loolu moom mooy mbir mi. Mais yéen ñëpp boo leen àndoo woon mànkoo ne seen sëriñ yii mu bind nii, yii kat njuumte la, yii njuumte la, yii njuumte la, yii njuumte la, kan moo ciy nekkaat di wax? Ku ciy wax dañ naan la yow, mais ñoom wax nañ leen njuumte la. Mi ngo kon ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Vraiment li ngeen def Masseck lii nii, boo leen tëddee seen conscience sax war na wax ne yéen ñi ci ay caaxaan ngeen nekk. Seen conscience war na leen yedd, comme ni ko Assane Mesere waxee nii.